Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki sàkko xam-xam, gannaaw ba nu sante Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, tey jii sunu fàttalanteek yéen, insha Allah, mi ngi jëm ci charte yi nga xam ni mooy tax bu nit ki jëfee jëf ju baax, Yàlla nangul ko ko. Kon li nu ciy dégg mooy ndekete nit ki dana def lu baax ba àggal te suñ Borom du nangu jëf ja, du ko jariñ dara. Loolu lu mën a nekk la te am na sax. Kon yow mi jëf-jëf ju baax, bëgg Yàlla suñ Borom bi nangul la ko, accordel la ko, mu bokk ci li mu lay fay ëllëg yowmal qiyaam, faaw mu ànd ak ay charte. Charte yooyu nag lanu bëggoon a fàttalante ak yéen. Charte yooyee, li gën a bari ci boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñetti charte. Muy lan? Ba ca njëkk mooy faw nit ki ci boppam na tënku ci lislaam ba noppi, na am ak lislaam ba noppi, na doon jullit d'abord. Ba ca desit mooy la ngay jëf day sell ngir Yàlla, du ànd ak daray bokkaale, dara ci bokkaale du ko rax, du rax dara ci bokkaale, du rax dara ci ngistal, lépp day sell ngir Yàlla. Ñetteel ba mooy la ngay jëf day dëppook waxi Yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam li ngay jëf danga koy tënk ci Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faw ñett yi daal mooy charte yi nga xam ni su àndeek jëf, sun Borom mën na la ko nangul. Bu àndut ak moom nag, sun Borom du ko nangu, du ko jël. Kon nu tàmbalee ci jëf ji ngay war a jëf muy sell ngir sa Borom tabaraka wa taala. Yàlla dafa wax ci Alquran, nee na: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu diina xunafaa. Yàlla nee na digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla seen Borom te sellal jaamu gi mu ñeel Yàlla dong dong dong, du rax dara ci bokkaale mbaa ngistal. Maanaam mboolem say wax, mboolem say jëf yu feeñ ya ak yu nëbbu ya, lépp day sell ngir Yàlla. Ngërëmal suñ Borom képp nga ci sàkku, waaye doo ci sàkku ngërëmal keneen. Lu ko mooy rekk, suñ Borom du nangu sa jëf ji. Mbokk mi, mën ngaa jëf dara sax, sellal ko ngir Yàlla ba Yàlla nangul la ko, nga dem ba ca biir ba mu yàgg nga boole ci bokkaale. Su boobaa sun Borom day yàq jëf ja faf. Kon bokkaale lu bon la. Maanaam mboolem lu waay di def ci ëdduna rek, bokkaale ko gën a ñaaw. Mboolem lu waay di def ci ëdduna, nit ñi jàpp ni lu ñaaw la ba di ko xeex, di ci rayante guddeeg bëccëg, subaak ngoon, mboolem lu mën a doon, bokkaale ko gën a rëy, bokkaale ko gën a ñaaw ci kanamu Yàlla. Ndax day tax duñu la nangul jëf, day tax soo jëfee ba def ko, la nga jëfoon ñu yàqu ko. Xam ngeen ni Yàlla sun Borom moo wax ak Rasulullah ni ko: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Nee na ko: yow Muhammad, li ngay baax baax baax, say jëf li muy rafet rafet rafet, li muy sellal sell, li mu koy jël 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 ak li mu koy bëgg-bëgg, boo bokkaale woon Yàlla dara rekk, mboolem li nga jëfoon yow Muhammad lépp yàqu ba noppi, ëllëg yowmal qiyaam da nga perte. Lii la Yàlla wax Rasulullah. Kon nag yow mbokkum jullit bii di jëf ay jëf di ci bokkaaleek Yàlla, jàppal ni suñ Borom du la nangul. Même bu ko nangoo sax, nga boole ci bokkaale, ëllëg Yàlla day yàq jëf ji. Lii waxi Yàlla la subhanahu wa taala. Bokkum jullit, Yàlla wax na ci xadisul qudsi yu, nee na: man dey ku oom lu laa ci lépp luñ may bokkaaleel, ku doylu laa sëkk. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf benn jëf di ca bokkaaleeg man dara rek, nee na ma bàyyi laak la ngay jëf Ak ka nga koy bokkaaleel, man bëggatuma, jëluma, bëggatuma. Kon mbokk mi, su fekkee jëfa ngi nii ñu war ko jëfal Allah, ñu war ko jëfal Yàlla, nga jëfal ko keneen ba noppi di ca xaar payuk Yàlla, Yàlla nee na sa jëf ja nanguwuma ko te doo ci amuk pay. Même su fekkee da nga koy jëfal Yàlla, waaye nag nga jox ci keneen ab cër, suñ borom nee na doo ci amuk pay te duma ko jël, dama lay bàyyeeg ka ngay bokkaale. Man duma bokk ak kenn dara, li ma war a moom man képp maa koy moom. La ngay defal keneen tam jagoo ko, moom moo ko moom, waaye li ñuy defal suñ borom nag duñ ko defal kenn. Masalan mbokkum jullit bi, buñ nee kat Yàlla dong lañu war a sant, loolu tekkiwut ni duma sant nit. Nit kii tey su fekkee moo ma dimbali tey ba ma am dépense bu ma joxe sama kër, danaa ko gërëm ci loolu, sant ko ci. Bu fekkee ne dama doon dem ci aw yoon mu yóbbaale ma ci otoom wala ci sareetam, dama koy sant ci loolu, gërëm ko ci ndax moo ma yóbbaale. Nit kii ma sànk woon ci aw yoon mu tegtal ma ba ma gis yoon wi, dama koy sant gërëm ko ci tegtal gi ma tegtal. Waaye nag tey buñ toogoon ba mu yàgg rek mu taw, fekk baykat yépp soxla nañu taw, cant googi Yàlla képp ko moom, waaye duñ ko sante keneen nag, ndax Yàlla dong mooy taw bu ko neexee, mooy arrêté tawam bu ko neexee. Amul benn mbindeef bu Yàlla bind su ko neexee mu taw, su ko naqaree du taw, amut. Ku Yàlla bind ku ne taw amu ci benn fepp ndox bu mu ci dogal, taw bu arrêté it amu ci benn dogal wala benn sañ-sañ, lépp ci kàttanuk Yàlla lay doxee. Kooku duñ ci sant keneen, Yàlla dong lañ ciy sant. Duñu sant kenn nag ci dund gi ñu dund, ndax Yàllaa ñuy dundal, moo nu bind, moo nuy rey, moo nu moom, moo nuy wërsëgal. Loolu duñ ci sant kenn, Yàlla dong lañ ciy sant. Dund gi nu dund fii ak nekk gi nu fi nekk, wér gi nu wér, kooku suñ borom tabaaraka wa taala lañ koy sante, waaye nag duñ ko sante keneen. Ak yeneen yu mel noonu, ak yeneen yu mel noonu, laaj na ak leeral gu yaatu. Ba ca des mbokkum jullit, Yàlla wax na ci Alquran nee na: man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim acmaalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun. Ulaika alladina laysa lahum fi alaxirati illa annaaru wa xabita ma sanacuu fiha wa baatilu ma kaanu yacmaluun. Yàlla nee na képp koo xam ne dafa bëgg dunduk àdduna gu neex gi ak bànneex yi ci nekk ba tax ngay jëf, Yàlla mu ni mën nga am bànneex, mën nga fi am xéewal ak jàmm te dara du ci wàññiku. Waaye nag ñooñu nga xam ne àdduna tax ñuy def ak ay nit ñoo tax ñuy def, mënuñoo am dara ci alaaxira lu dul sawara dong, te mboolem lu ñu doon jëf day yàqu, day perte, mboolem lu ñu jëfoon day yàqu. Kon yow miy jëf ngir nit ki wala ngir àdduna ak puukare, la ngay def doo ci am dara. Kon yow mi taxaw ci béréb di joxe sa alal di ko baatare, waaye nit ñaa tax ngay baatare, sun borom nee na doo ci amuk pay, yowmal qiyaam mënoo ci am dara lu dul sawara. Loolu waxi Yàlla la, te la nga doon baatare ngir nit ñi da nga koy perte. Loolu waxi suñ borom la, mbokkum jullit. Kon li ngay jëf faw mu dëppoog, faw mu sell ngir Yàlla. Doo ci xool nit, doo ci xool keneen, doo ci xool ma Sàmba, doo ci xool ma Demba. Jëf jii daal suñ borom laa ko war a jëfal, moom képp laa ko war a jëfal. Sëriñ du tax ma bàyyi ko, taalibe du tax ma bàyyi ko, mag du tax ma bàyyi ko, ndaw du tax ma bàyyi ko, góor du tax ma bàyyi ko, jigéen du tax ma bàyyi ko. Dama koy def ngir Yàlla, dama koy def ngir Yàlla. Ku ci kontaan kontaanal, ku ci mer meral, waaye Yàlla laa koy defal. Mbokk mi, jëf ji faw mu sell de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: innama al amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih, wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatun yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Xadis bii Buxaari yoo ko solo, ñu jële ko ci Omar ibn al-Xataab. Yonent bi nee na mboolem jëf yi yépp mi nga aju ci yéene ju sell dong, ci yéene rek. Te yonent bi nee na ku nekk li nga yéene ngir sa jëmmi borom dong ngay am, li nga yéene képp ngay am. Képp koo xam ne yaa ngi jëf dara, hijratuhu, yaa ngi jëf dara bëgg ci Yàlla ak yonent bi, la ngay jëf di nga ci am Yàlla ak yonent bi. Waaye képp kuy jëf dara bëgg ci àdduna wala soxna soo xam ne da nga koo bëgg a takk wala nit ñi tagg la, Nee na la ngay jëf da nga ca am loola nga bëgg, waaye nag doo ca am Yàlla ak yonent bi. Xadis la bu Buxaari yu solo, mbokkum jullit. Kon nu bàyyi ko xel bu baax. Kon mu des lan? Lislaam ji ci boppam. Kon faw nga dugg, nga bokk ci lislaam ba pare, suñ borom doog laa nangul. Lu tax? Yàlla subhaanahu wa taala nee na: wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nee na képp koo xam ne sàkku na beneen mbir, jël ko muy sa diine, bàyyi fi diiney lislaam, Yàlla mu ñu duñu la nangul benn jëf, te bu yowmal qiyaamee da ngay perte. Yàlla ko wax, mu ni képp ku sàkku beneen mbir def ko muy sa diine, bàyyi fi diiney lislaam ji, Yàlla mu ñu la nga jàpp duma ko nangu, la nga cay jëf bàyyi fi lislaam duma ca nangu dara, te bu yowmal qiyaamee da ngay bokk ca ña perte, doo fa am dara. Bokkum jullit, Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci Alquran, nee na: inna alladina kafaru law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mithlahu maahu li yaftadu bihi min adaabi yowmi alqiyaama maa tuqubbila minhum wa lahum adaabun alim. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, lànk bañ a topp Yàlla, lànk bañ a gëm diiney lislaam, Yàlla mu ne bu ñu amoon àdduna ak li ci biiram lépp ñu am ko ba noppi, amaat lu tollaat ne li ci àdduna ak li ci biiram ak lépp ñu amaat ko ba mu ñaari yoon, ñu jël loolu yépp joxe ko, saraxe ko ngir mën a mucc ci mbëggalum yowmal qiyaam, Yàlla mu ni duma nangu lañ joxe, duma ci nangu dara, te kenn mënu tere ba duma leen mbugal su ëllëgee yowmal qiyaam, ndax seen jëf dara baaxut ci. Loolu mooy kan? Mooy ki nekkut ci lislaam, weddi Yàlla ba noppi di def lu baax. La ngay def moom nit ñaa ko tuddee lu baax, waaye Yàlla moom ci boppam tuddeewu ko lu baax, ndax bëggu ko, jëlu ko. Mbokkum jullit, Yàlla wax na ci Alquran, nee na: wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih. Yàlla mu ni ñii di jëf lu baax te nanguluma leen dara, taxut ma bañ leen a nangul lu dul ni dañoo weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii rekk a tax luñ jëf duma ko nangu. Kon ki gëmut Yàlla ak lu mu mën a def ak lu mu mën a jëf, bul jàpp ne suñ borom dana ko ko nangul li féeg mi ngi weddi Yàlla, li féeg mi ngi weddi Yàlla ak yonentam. Lu mu mën a jëf ak lu mu rëy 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 rëy, Allahu nee na duma ko nangu mukk. Yàlla ko wax subhanahu wa taala, Yàlla ko wax, mbokkum jullit. Ba ca des mooy li ngay jëf faw mu dëppook Alquran ak sunna. Mbokkum jullit bi, li ngay jëf li feek dëppoo wut ak Alquran ak sunna, Yàlla du ci nangu dara, Yàlla du ci nangu dara. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xadisa ngi nii boo xam ni Buxaari ak Muslim solo nañ ko, ñu jëlee ko ci sunu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yonent bi nee na: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Képp ko, yonent bi mu ne képp koo xam ni jëf na benn jëf ci diinay lislaam ji, te lam jëf kat man yonent bi xawma ko, samay saxaaba xamuñu ko, jooja jëf dañ la koy delloowaat, kenn du ko accepté, Yàlla du ko accepté. Sa jëf la, yaa xam, jëlal sa jëf yaak moom, fu ngeen jëm ngeen xam, fu ngeen xam ngeen jëm. Loolu yonent bee ko wax, Buxaari yu ak Muslim solo ko. Bi loolu amee nag, yonent bi xam ni kon faw ngir Yàlla nangu sa jëf faw mu dëppook Alquran ak sunna. Ci la yonent bi waxee ak saxaaba yi ni leen: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidina almahdiyina min baadi, addu alayha bin nawajiz. Nee na na ngeen jàpp sama sunna si bu baax, bu leen ci dara jële. Jàpp leen it sunnay sama saxaaba yii nga xam ne ñu jub lañ, ñu baax lañ, te nag na ngeen ko màtt bu dëgër, bu leen ci dara jëlee. Jàpp leen sama sunna bu dëgër. Ba mu leen ko waxee nag, mu wattandikulee loon bokk bidaa, mu ni leen: wa iyaakum wa muxdathaatul umuur, fa inna kulla bidaatin dalaala.
Hadis bi Tirmisi mook solo. Mu ni leen na ngeen, maa ngi leen di wattandikuloo ngeen di sos benn jëf ci diinay lislaam ji bëgg ko cee boole te man xawma ko maag sama saxaaba yi. Wattandiku leen ko. Yonent bee ko wax, mu ni wattandiku leen di jëf ci lislaam ji benn jëf joo xam ne man xawma ko maag samay saxaaba. Na ngeen xam ne nag képp koo xam ni sos na benn bidaa ci diinay lislaam ji bëgg ko cee boole te man boolewuma ko ci woon, mbaa man samay saxaaba boolewuñ ko ci, na ngeen xam ni loolu ak réer la. Teg na ca sax mu ni wa kullu dalalatin fi naar, te lépp loo xam ne ak réer la rek, xamal ni fam la jëme baaxut, sawara la lay jëme. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon mbokkum jullit, ñett yi faw mu daje ñu doog a nangu say jëf. Mbokk mi, xoolal yonent Yàlla Ibrahima ak doomam ji ñu wax Ismaayil. Benn néeg mooy moom la ñuy tuddee néegub Yàlla bi, donte jumaa yépp néegu Yàlla la tudd, waaye buñ nee néegub Yàlla ba, ñu bari seen xel dana dem ca Kaaba ga. Kon mën nañu wax ni ëdduna néeg bi fi Yàlla gën a fonk mooy Kaaba gi. Te defe naa ñun nit dong buñ doon tabax sunu kër, fonk gi ñuy fonk kër gi, dañuy xool maçon bi ñu gën a wóolu ñu tabaxloo ko ko. Kenn du xool maçon fala fala mu tabaxal la sa kër. Bu dee bëgg nga kër gi, faw nga xool maçon boo wóolu bu la doy sëkk nga doog ko tabaxloo kër gi. Yàlla nag dafa xool yonent Yàlla Ibrahima ak doomam Ismaayil, mu ñu doy ko sëkk, mu ne leen tabaxal leen ma sama néeg bii. Kon xam nga loolu dong honneur la ci Ibrahima ak doomam. Waaye ba ko yonent Yàlla Ibrahima di tabax, di yëkkati birig ya, di yëkkati mool ya di teg, dafa doon tiit ni man kat jëf ji may jëf maa ngi ragal daray ngistal wala daray bokkaale dugg ci, ndax bu boobaa Yàlla du nangu jëf ji. Yàlla wax ci Alquran ni wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Ibrahima ak Ismail bi ñu yëkkati birig yi di teg, dañu doon ñaan Yàlla ne ko: Yàlla, noo ngi lay tabaxal sa néeg bii day, waaye noo ngi tiit lool yaakaar ne dooñu ko nangul. Yàlla nag ñu sellalal jëf ji te nangul ñu ko ngir Yàlla yow suñ borom. Kon mbokkum jullit, lépp looy jëf ci lislaam, sellal ko ba mu sell ngir Yàlla. Bu kenn tax ngay def, bu kenn tax ngay wax, la ngay jëf na Yàlla tax. Boo ca noppee mu daal di jeex tàkk, nga xam ne suñ borom la. Te nga ànd ca ak tiit lool, yaakaar ni bokkaale wala ngistal mën na ca dugg. Su ko defee nga éviter bu baax ba daray bokkaale wala daray ngistal du ci dugg. Kon mbokk mi, Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm adduna ak alaaxira. Yàlla na nu Yàlla sellalal sunuy jëf te nangul ñu sunuy jëf yu baax yi nuy jëf. Mboolem njuumte yi ci amit, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.